Amatul de.
Waaw.
Da ngay dem ci dëkk yi partout au Sénégal, foo dem ñu ngay bëree.
Waaw.
Ajjuma, samedi, dimanche. Franc foofu la jaar ba tey ji mu war a mesurer wu ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène.
Waaw.
L'artiste. Franc nag mën a bëreem, gars yi ràññee na ko ci bëre simple, mais Franc monsieur ko mu gis fu ñu jàppee tànkam, maanaam daal paala.
Waaw.
Monsieur ko gis Franc bëre ba jekkati.
Waaw, Franc moom boo lépp lu muy def da koy wóoral.
Ah kay.
Boo gisee nag ñuy wax mbëru lutte simple yi, dañuy am ay argument bu ñuy ñëw ndax seeni jaar-jaar: bëre ku njool, bëre ku gàtt, bëre raas ndaama, bëre Ndaamal màcc, bëre koo xamante ni poids lourd la, bëre léger bu mën a bëre, bëre mi lourd. Yooyu yëpp boo ko dajalee day da ngay daal di nekk mbërëntaan ngay daal di nekk.
Ma ngay yëngal.
Loolu moom moo dal Franc, moo dal tamit Eumeu Sène, ndax bu fàtte ni Eumeu Sène ci wàllu lutte traditionnelle bay na ci waaram, championnat d'Afrique yi lutte traditionnelle fu nekk jaar na fa doogo dégg Eumeu Sène. Kon combat la boo xam ni dama ni tey mën nañu seetaan làmb ju neex, mën nañ seetaan làmb ju gaaw, waaye bala ñuy yegg ci loolu dañu am xale bu fi nekk.
Ah.
Njaag Zo.
Yàpp ni Ah, Ndiak Zo, ñu ngi lay nuyu.
Waaw ñu Waaw, Ndiak magicien.
Njaag magicien.
Ndiak magicien.
Waaw, Olof Njaay neen lu jin njaaga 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 ngi ni toog.
Njaaga ngi nii toog.
Waaw, njaaga ngi ni toog.
Njaag, yow da nga yow ngàtt nañ la ngàtt yu métti ah.
Ah waaw, man xam nga man góor laa rek, man Pamba laa jógee quoi. Booy Pambal mooy sama maam, moo jur sama yaay.
Waaw.
Waaw, kon mënu ma doon tapet, man séeréer laa seen ndey si baay.
Kon doon nga mbër.
Voilà, man séeréer laa seen ndey si baay.
Waaw.
Waaw, di wax ne tamit xam nga waa Kër Massar jàppale nañ ma bu baax a baax ak waa Buun bu baax a baax.
Waaw.
Di sant waa Pambal e ñoo daloo parce que min moo xam quoi, xar ma wax ak sama mbokk yi.
Waaw, waxal.
Waaw, mi sant bu baax, mi gërëm bu baax bu mbokk yi ɓe commani xam nga mi bëre de Pambal ga ɓe fo noon ñiɓe lala witin got fan mi gara ɓe fiyen hookat fiyen woltat. Waaw, fiyen xor.
Looy làkk ni?
Séeréer laay làkk.
Séeréer saafeen ah.
Waaw, séeréer safen Pambal.
Ate bismillah.
Pambal.
Nañ la dégg.
Waaw, dabo eno ɓe mi kenda bu baax mi wane ñanta fu ñeeni ɓe commani cahajen ɓen hookat woltat hoyret ɓew ɓe fo noon fi pay yoon ɓe fi lin ɓew mi wane commani fu ko baax a baax. Mi santru bu baax, mi gërëm bu ñaan dalo hak yindaan kaɗaan duñaan bijona bëse babat candeer xam nga bu kii bu jalgiñ bu bësiyaan bu bijona ɓew. Waaw, di wax ne waa Kër Massar tamit tey bi may génn maa jooy.
Bii mooy sa ñaata combat?
Bii mooy sama huitième combat, deux défaites.
Deux défaites.
Waaw, maa ngi huit combat.
Ban écurie nga nekk?
Thier moo ma yor.
Ban écurie?
Mansour Mbaye laa nekk.
Mansour Mbaye nga nekk.
Waaw, Mansour Mbaye nekk, Thier mooy suñu coach.
Thier mooy seen kër.
Waaw, Thier mooy suñu coach.
Kon daal bi nga amee ndam lu rëy lii tey nag.
Waaw.
Léegi yow fan nga xalaat di dem yóbbu sa bopp?
Non, maa ngi déglu sama staff rek.
Kooku mooy Franc mbër.
Staff bi ngay déglu.
Waaw, parce que man moo ma sama bopp.
Waaw.
Waaw, moo ma sama bopp, damaa joxe sama bopp ba pare.
Waaw.
Kon man aw ma choix ci sama bopp.
Dëgg la.
Voilà, ñoom laay xaar ñu choisir ma.
Waaw.
Waaw, mais tamit daa am ñu ma jàppale tamit.
Waaw, nga tudd leen nga sa kàddu gu mujj.
Waaw, waa Kër Massar, c'est la première fois ma fay ngéemoo tey, mais tey bi ma génn damaa jooy, maire yëpp ma génn ñaanal ma, ñii di jooy barki alxuraanu karim billaay wal talaay, te defu ma leen dara, Yàlla xam na ko, ñii di jooy xam nga di jooy xëggit billaay wal talaay. Kon man amaana bakkan laay teg rek, mais du ma daanu. Di sant waa Kër Massar bu baax, di sant xam nga ñoom Baaba, ñoom Ab, ñoom Laay, xam nga gaa yëpp di ma fiya supporté bi, maa ngi leen sant bu baax. Waa bitig ba maa ngi leen di gërëm, maire tour ba yëpp maa ngi leen di gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mënu ma leen lim jub damay jub.
Voilà, waaw.
Merci.
Waaw, di sant waa Pambal bu baax, di sant sama yaay ak sama papa bu baax, waaw.
Jërëjëf. Merci, merci.
Entraîneur bi, manager yi ba léegi kenn leen dégg, kenn leen Waaye dañ leen gërëm waaye.
Bagage yaa ngi ñëw. Eumeu Sène saako yaa ngi saako yaa ngi
Non, Thier gërëm nañ ko bu baax, sant nañ ko.
Waa kay.
Jërëjëf, merci.
Sant nañ ko bu baax, gërëm nañ ko.
Merci.
Franc ngi ci géew bi ba léegi.
Di def li muy def.
Ànd ak ay mbokkam.
Waaw.
Saamu gas, saamu sànni, waaye mu ngi noonu moom Émile François Gomis.
Ndeysaan.
Def 14 combats, 14 victoires.
Macha Allah.
Duggoon ci lambu 29 décembre 2013. Kon léegi presque def na 12 ans de carrière presque.
Mais diggante 2022 ak 2025 def naa def na ci 13 victoire.
Def na ci.
Ñaata victoire la ci def diggante 2022 la fekk moom defe naa.
Bi ma diggante 2022 ci la daan Sokh.
Ci la, waaw.
Daan na fi Forza, daan na fi Bombardier, daan fi Ama Baldé.
Voilà.
Waaw.
Quatre victoire ci diggante boobu.
Waaw.
Amagul défaite de.
14 combats, 14 victoires.
14 combats.
Amul match nul, amul dara.
En autant de succès.
Waay.
9 derniers combats yi mu ngi toll ci 7 minutes.
Yi mu bëre yëpp.
9 derniers combats mi.
Maanaam ku ci nekk daal 30 secondes am yooyu daal da koy jëfee.
Waaw, wala mu bañ caa àgg.
Ba bañ ca àgg.
Waaw.
Am na ñuy wax ne moom technicien la, xeexkat la, ba ñu ngi koy méngaleeg Reug Reug.
Waaw, du beneen xeexkat nag.
Ah.
Su ma juumul, Père Tafa Gueye.
Dégguma nga ne.
Dane xeexkat la, ma ne ko du vrai xeexkat nag.
Waaye Dafay
daal waaye ku mu jël nga dem.
Waaw.
privilégié bëre bi.
Bëre bi, waaw.
Waaye mi ngi bañ boo xamante ne saa bu dalee mu dem.
Waaw.
Am na arrêt du droit boo xamante ne soo koy dóor si defee daje yow dóor la ko.
Waaw.
Mbaa nga taxaw mu ñu def la doublé du droite. Un, deux. Daw laxasu. Li ko tax a jóg daal du xeex. Li ko tax a jóg daal mooy laxasu bëre.
Combat ak Ama Baldé nag gis naa mu xeex ñaari loxo.
Ah kay. Boobu dañoo weccoo, boobu jëflante la.
Waaw. Waaw.
Mu ta ñàkk loo ne mbër mi jàng ko rek, munoo fi appal mbër dara ndax day dem jàngi. Seen combat yi ay 6 mois lañ koy préparé.
Aha.
Ci digg ba nag ñu jàng yi ñu tële. Bu ñëwee nag jéem koo tari, waaye bisu tey bi moom nekkul bisu tari, bisu jëf la.
Aha. Dëgg la.
Mais Lamine, wax nañu ci François Eumeu Sène, moom Mamadou Ngom la tudd.
Waaw. Waaw.
Mais xanaa bu ñu wax kay, xanaa mën nañu wax Eumeu Ngom peut-être, waaye Eumeu Sène ji day, ah, xam nga mbër moom Tafa, yow xam nga ne day changé tur.
Waaw, non non, seen gi en général nit ñi dañuy maye tur, maye sant.
Waaw, seen gi nag nañ ko laaj Père Taba, Père Pala fu mu jógee seen gi. Turandoo.
Turandoo mën na sant seen, ñu koy continuer noonu, bari na gars yu mel noonu.
Exact, noonu la demee.
Noonu la dem, ah macha allah, kon mi ngi noonu.
Waaw.
Te moom mbëru séeréer la wala?
Kan si moom xam nga moom
Déedéet, non déet.
Ah
dafa boole ñaar.
Ah,
Waajuram séeréer lañ parce que Samba Xoyaan Ngom ku nekk xam na ni séeréer bu mag la woon ci Ndakaaru.
ok.
Mooy bàyyi maam Eumeu Sène.
Moom moo jur papay Eumeu Sène, jur famille Thione Seck.
Ah, am na identité.
Ah, kooku xam nga séeréer la, waaye yaayam, waaw, yaayam joolaa la,
Waaw, xam naa ne ay mbokk lañ moom Thione Seck. Waaw,
Ah, loolooy Sénégal waay.
jóge ca côté Badiana.
weer bi ñëw na.
Badiana nga xam ni kon tey joolaa yi ak séeréer ñoom la bokkal.
Tega sa baaram foofu ñu dem ñëwaat.
Waaw
Ñu ne
Ñi ñan la?
waaw
Daabu Ndaw ak Franc Mbeur.
Daabu Ndaw.
Franc Mbeur moo féete seen droite.
Franc mbër bu Franc mbër. Xam naa ne Franc la tuddee boppam, kon boog ubbil bunt yi.
Non, Franc la tudd dëggantaan.
En Franc moom la tudd.
Waaw.
Fekk ci Franc.
Waaw.
Moo jekk moo féete ndeyjoor wala càmmoñ?
Moo féete ndeyjoor. Moo féete ndeyjoor moom Franc Mbeur jóge écurie Guney Dal Jàmm.
Waaw, Franc mbër. Ok. Adversaire bi.
Écurie Lansane.
Écurie Lansar moom moo takk dàkk gi.
Waaw.
Donc Franc mbër seen wàllu ndeyjoor ci écran bi.
Émile François Gomis a ngi noonu jàkkaarloo ak yéen.
Waaw, ndeysaan. Mi ngi romb suñu kanam di Franc di wax ak ñun. Les jambes bien costauds, les mollets costauds, les bras costauds, les avant-bras costauds, les deltoïdes, les pectoraux, les épaules, ah dégg nga maman, le cou.
Mi ngi mu cax loxo yi de. Daw na jël la Franc Mbeur. Franc bett nañ la. Génn na ci Franc Mbeur.
Jàppante nañu. Franc jàpp na gañoo. Ceinture na ko, de fu doog moom, kott na ko, daan na ko.
Kott na ko, daan na ko.
Ah, Franc numéro 1 ubbi na bunt bi.
Franc Mbeur.
Pala Diop.
Franc Mbeur
Franc 1 ubbi na bunt bi, Pala.
daan na
waaw, ubbi na bunt bi parce que bëre na bëre bu gaaw daan.
Daabu Ndaw.
Waaw, am jël bu leer nañ, loolu nag dafa am solo.
Ah kay.
Waaw, mbër day jàng luy jeexal bëre.
Léegi nag li leen xewal xoolal bàyyi na, nee na bàyyi na.
Bàyyi na, waaw, bu waaw bàyyi ba.
Léegi loo leen xewal.
Waaw, kuñ daan nga
Moom teel naa bare.
Léegi ku daanu ni nii bàyyi naa.
bàyyi, boo bàyyee bàyyi rek. Boo bàyyee am na ñeneen ñu xaar pour dugg.
Ma xam nga mbër yi ma fi dégg bàyyi nañ yëpp dañoo ñëwaat.
Suba mu laajaat avance.
Mooy bu ku bàyyi sax bàyyi. Buñ ci fekkee kuñ daan nga bàyyi moom, jàppal ne da ngay bàyyi bàyyiwaat.
Bàyyi naa kay jarta wax, bàyyi naa kay jarta wax benn.
Dafa am des.
Ndax làmb daan daan, waaye Émilie François comme ça ñuy romb ba tey.
Mu ngi ànd ak Ndiol Sana.
Mi ngi ànd ak Ndiol Sana, un lutteur de la lutte
Waaw waaw
Waa
traditionnelle. Xëpp na ma ndox nag, tooyal na sama yére sànq.
Ndiol Sana.
Moom Ndiol Sana.
Waa yaram bi tàng.
Waaye dama koy bàyyi nag ba làmb ji passé, mu ne ko am kaay fóot ko.
Waaw. Ni mu ko daane na la tudd, ni mu ko daane père ñëwal ma ci jël bi.
Dafa yombal boppam jël bi, dafa sukk ñaari oom yi. Adversaire bi séntu na ko, monte ko ba mu sës ci moom, mu jëmbat ko kot. Jaaxaan dong lay def. Yomb na.
Yomb na.
Eumeu Sène bagage yaa ngi dugg si ndànk-ndànk, waaye mu dugg seegul. Mais pas la
Aha.
waaw
problème, mbër yi dañu amee problème bu rëy ci bunt bi, ndax dañ di may 15 personnes,
waaw
Ñu ni 30.
xaw ma 12 personnes.
waaw
Ñu di nombre boo xamante ne dañuy taxaw siisu ne bi ñuy duggul du ma dugg te ñoo.
waaw.